Yéen a ngi seetaan MMD Média. Ay doomi Sénégal yu am jom, ay doomu Sénégal yu nangoo liggéey, ay doomu Sénégal yoo xam ni bu ñu leen joxoon opportunité daañu toog seen dëkk. Da ngay gis ay ndaw yoo xam ni bañuñu dara ci wàllu liggéey, ay ndaw yu am ay entreprise yuy defar ay cere, ay càkkri, ay soow, ay ndaw yu am ay boutique yuy jaay ay effets de toilette, ay ndaw yuy def taxi, ay ndaw yuy jaay ay café Touba, ay ndaw yuy jaay ay dàll. Bépp business boo xam ni valable na foofu ci Sénégal, da ngay gis ay ndaw yu koy def fii ci Maroc, ci Casablanca. Alors bëgguñu sax jël seeni ay réaction parce que nit ki da nga koy suturaal, mais dina doy sëkk pour ñu waxtaan ak ñoom, pour xam ñoom ban importance la ñu jox liggéey ak ni liggéey toll ci ñoom. Mais da ngay gis ni bu fekkonte woon ni seen réew jox na leen yaakaar ju tax ñu toog, dañuy toog. Da ngay gis ni dañu dem ba ñàkk espoir. Ay ndaw yiy dem di dugg ci géej gi di jóge fii Maroc, am ci ñoom ñoo xam ni dootuñu am seen benn nouvelle. Ci gàttal mooy faatu nañu. Am ay ndaw yuy def ay essai di jéem a jéggi, am ay ndaw yoo xam ni daañu réussir jàll fii ci Maroc. Ñu bari fi lool nag, lool lool lool. Communauté sénégalaise bi dafa bari lool ci Maroc, mais bu ci waxtaanee ak ñenn ci ñoom, da ngay xam ni ay ndaw yu am détermination lañ. Néew na ci ñoom nga gis kenn ku waye di wala ku amul ambition. Ñi ëpp ci ñoom dañu am jom, am ambition, bëgg a liggéey, nangoo liggéey, nangoo daan doole, di am ñaar ba ñetti liggéey ci bis bi. Bu ñu demee ba wàcc, jël seeni marchandise def commerce. Ndaw lu jóge Sénégal ba Maroc di jaay ay casque téléphone, di jaay ay chargeur téléphone, xam nga ni nangu ngaa liggéey. Mais est-ce que am nga opportunité boobu sa réew? Est-ce que casque wala chargeur bi ngay jaay, yaakaar bi muy def ci yow ci nga koy jaay Maroc, est-ce que di nga am yaakaar boobu ci Sénégal? Est-ce que boo nekkee si dëkk daañu la jox considération boobu bu fekkee da nga bëgg a jaay ay casque? Souvent ñu xoole la bëtu humiliation ci biir famille bi nga nekk. Souvent ñu xoole la nit ku narut a tekk ci biir njaboot gi nga nekk, tegle ay charges yoo dul antan, ñu xeeble ci biir famille. Nguur gi am na ci part de responsabilité, waaye suñu société aussi am na ci part de responsabilité. Ndaw yi ñëw fii xëy na duñu gis ndey, duñu gis bàyyi, waaye taxul dund gi yomb ci ñoom. Taxul dund gi yomb ci ñoom. Donte woon ni lekk gi moo gën a yomb ci Maroc, habitation bi aussi xëy na, ndax bu dee Sénégal yow dong nga am sa nekk, bu dee fii mun ngeen nekk ñett wala ñeent. Waaye teewul nga gis ci seen kanam ak njàmbaarte, nga gis ci seen kanam boo waxtaan ak ñoom ni bëgg nañu toog Jolof, mais amuñu fa yaakaar, amuñu fa espoir. Suñu kilifa yi dafay jaadu yenn saa yi ñuy def ay enquête di xool ndaw yi nekk à l'étranger, lan moo leen fi bàyyi, lan moo tax ñu gën a yaakaar bitim réew. Bu fekkee li ngay am à l'étranger ëpp li nga mën a am Sénégal, lu tax nga xemmem étranger? Nguur gi am na ci wàll, mais société bi aussi am na ci wàll, ci biir famille, ci biir njaboot yi, ci biir nekkin yi. Tukki yi nekk sag, waaye dafay lalu ci wàllu jom, te boo amul fulla doo ñibbi. Lu lépp nag mu ngi ci bopp ak xelu doomu Sénégal yi nekk fii, ñiy dóor waar di daan doole, ñii di liggéey ci ay usine, ñii ci transport bi, ñii bañuñu benn liggéey, ñi nekk ci ay café, ñii di jaay ci marché bi, ñi nekk ci atelier tailleur yi. Bépp métier boo gis Maroc, Sénégalais yi ñu ngi ci di dóor waar, Sénégalais yi ñu ngi ci di def seen kemt lay kantan, mais malheureusement aidé wuñu leen comme ni ñu leen war a aidé, taxawuñu leen comme ni ñu leen war a taxawoo. Yenn saa yi nag nga gis sax ay doomu Sénégal yu nekk ci ndëngte ba ci à l'étranger. Am na ku ma waxtaanal, mu ni ma xam na ay doomu Sénégal yu nekk ci kaso yi fii ci Maroc. Ku nekk ak sa comportement, ku nekk ak ni nga bindoo, waaye ñi ñu gën a intéressé mooy jàmbaar, dóorkatu waar, Yi nga xam ni ñu ngi def seen kemt lay kantan, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, nekk ci marché yi di ut lu ñu am ngir suturaal seen bopp ak seeni wayjur. Benn ndaw nee na ma fin du mois lu ma fortaatu bu ma ci yónnee sama yaay, sama xel dat na. Li ma dese lu mu tuuti tuuti ma jéem a dajale. Ndaw loolu nee na ma jéem naa jéggi ñetti yoon pour dem Espagne, mais benn sottiwul. Benn bi jéggi naa ba noppi, ñu wàññiwaat ma. Beneen bi ma doon waa ji jéggi, gaal gi ma doon dugg baaxul. Beneen bi ma dem ba ci digg bi, ñu wàññiwaat ma. Donc def na ay tentation yu bëri. Fi Sénégal yi doon jaar pour dem Espagne, dañu ko tëj léegi. Dañu mujj di jaari yeneen dëkk, def ay contournement yu sore sore yoo xam ne xëy na sax seen gaal du ko mën a supporter. Ñu bëri ci ñoom des nañu ci ndox mi, ñu bëri ci ñoom faatu nañu. Mais dafa am benn ndaw Baay Faal bu ma wax wax bu am solo bu suñuy kilifay réew war nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma: jàmbaar, bépp réew boo xam ne ndaw yi nekk en activité ñoo ëpp mag ñi, mën na développer. Mais tiit naa ci réew moo xam ne chaque mois des centaines de jeunes bàyyee ko fa dem fu kenn xamul. Am ay ndaw yu mën a def sa main d'œuvre, te chaque année ndaw yooyu ay téeméeri téeméer, chaque mois ay téeméeri téeméer bàyyeekoo seen dëkk mel ni kuy daw pour dem beneen réew. Ñi jiite réew moom, bu ñu amee xel, war nañoo tiit, parce que bisa ngay ñëw dootuñu gis ay ndaw, bisa ngay ñëw dootuñu am main d'œuvre, te am réew ay màgget duñu ko doxal. Moo tax suñu gouvernants yi war nañu xoolaat seen politique de la jeunesse, war nañu embellir àll bi, yaatal ko, xale yi xemmem mbay mi ci àll bi, mbay mu rentable, xale yi xemmem élevage gi ci àll bi, élevage bu rentable. Mais mënuñu espace bu ñu am ci suuf sàkkal ko pexe def ko ay dëkkuwaay. Mënuñu espace bu mu am ci suuf ñu jox ko kenn mu accaparer ko te naan day def agro business. Am réew kenn du ko accaparer, dañu koy séddoo, ku ne jël ci li nga soxla ak li nga war a am. Ay infrastructure ngay gis Maroc yoo xam ne aéroport kenn xalaatu dëkk ci wet gi, ay tali yu yaatu, ay mbedd yu yaatu. Ñun dafa mel ni mbedd 20 mètres donc dafa ëpp ci ñun, day ngand ci ñun. Suñu ay tali doyul, suñu ay infrastructure ñu sànk ko def ko ay dëkkuwaay. Àdduna du suuf, àdduna du kër, àdduna doo ko def toolu kenn. Am réew dañu koy def tool, tool bu yaatu, ñépp bokk. Plan bi ngeen amoon ci li ñuy wax DAC, muy domaine agricole communautaire, tey boo ñëwee fi Maroc nga gis la fiy ñor ci ay légumes ak ay fruits, nga xam ne dañu kantanal agriculture. Jamono ji sedd bi waa ji commencé, diggante aéroport bu Casa ak ville bi, li ma gis ñu aménagé ko ci ay tool, nar ko bay, doomi dëkk bi di ko bay. Bu noppee dëkk bi du am problème autosuffisance alimentaire. Malheureusement vous, suñu ay gouvernants yi, xalaatu leen ci espace lu dul aménager ko, lotir ko, def ko ay dëkkuwaay. Xalaatu leen ci suuf lu dul ay hectares nga collecter ko ni man maa ko moom, benn nit accaparé lu ëpp 30 hectares. Xalaatu leen lu dul aménager ay junni junni hectares jox ko ay étranger, ñu ni dañ fay def investissement, recruter seen ay doom yi, di leen fay ay salaires yu misérable, ay salaires yu minable, yu doy waar. Xalaatu leen benn yoon ci li indi développement ci seen doomi réew. Moo tax ñu ngi fii di daw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te koo ci waxal li xemmemtee fa mooy dellu si waat Sénégal liggéey. Mais fan ak nan? Dàq ngeen leen ci marché yi, marché yi xat na, fees na. Dàq ngeen leen ci bérébu liggéeyukaay yi. Ku ñëw ni day def investissement bu liggéeyloo suñu ay ndaw 2 jàpp 3 at, du leen utal avancement, ñu mujj jéngu, ñu dàq leen, indi ñeneen. Ndaw lu def manifestation pour avancement ci liggéeyam, ñu jàpp dugal kaso. Ndaw lu opposé wu ci suufam bu ñuy brader ak di ko bazarder, ñu jàpp dugal kaso. Am réew kenn du ko doxale noonu. Bisa ngay ñëw daañu nangu suuf yi ñu joxe, lu ko may Sénégal mujj xat. Benn nit mënta am 10 kër, benn nit mënta am 10 hectare accaparé ko ni alalam la ak bienam la. Loolu xel mënu ko nangu ci réew muy développé. Nga juddoo ci am réew, sa réew yar la, jàngal la, def la lépp loo doon, Au lieu nga rendre ko njukkal ci partager li nga am, nga bëgg a accaparer ci ab dëkk 10 hectare ni sa bien la. Loolu amul fenn, loolu xel mënu koo nangu. Noppi wuñu pour bouger, ñun dañuy font ak suñu suuf. Moo tax boo waxtaanee ak doomu Sénégal yi nekk à l'étranger, sa xol dafay jeex. Boo waxtaanee ak doomu Sénégal yi nekk bitim réew, sa àdduna day tukki. Dañu bëgg seen réew, mais ban dirigeant la ñu war a am bu mën a doxal Sénégal, génne ko ci gudde gi mu nekk? Ban dirigeant la ñu war a am bu mën a bouger loo yëf yi pour ndaw ñi xemmee ma toog Sénégal, pour Sénégal mën di produire ci agriculture lu ñuy import, lu ñuy exporter, Sénégal mën a produire ci wàllu pêche lu ñuy exporter, mën a produire ci wàllu élevage lu ñuy exporter? Lépp dañu koy jëggaani. Ci wàllu industrie doxul. Suñu politique de la jeunesse dafa échec malheureusement. Loolu rek ngay gis ci xar kanamu doomu Sénégal yi nekk fii ci Maroc, parce que da ngay gis ni ay jàmbaar dëgg lañu, mais dafa laaj taxaw, taxawu goo xam ne daañu xemmem retourner au bercail. Am réew, li ma bàyyi Fall waxoon lay bamtuwaat: bu dee chaque mois ay téeméeri téeméeri ndaw bàyyee ko fa pour uti fu ñu teg seen një ak uti fu ñu dem ndax ñàkk espoir ci seen réew. Réew moom, bu ñu nee jëm na kanam, dañuy nax ñi ko jiite. Sénégal jëmul kanam ndax chaque année ay ndawam won ko ginnaaw, wuti faneen fu ñu mën a daane seen doole, wuti faneen fu ñu mën a amee espoir. Yéen suñu ay njiit, def leen espoir suñu ay doom. Yéen suñu ay njiit, am ngeen responsabilité bu mag ci suñu ay ëllëgi doom, te dafa mel ni bàyyiwu leen ci xel malheureusement. Mais boo waxtaanee doomu Sénégal yi nekk fii ci Casablanca, sa àdduna di tukki. Da ngay xam ni dese nañu lu bëri, te da ngay xam ne suñu dirigeant yi doxaluñu, doxaluñu. Ku doxalul nag te nga dénk ko li nekk ci loxoom, ñun ñoo leen ko dénk, dañu leen di xamal ne leen doxul. Jàngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média.